88 11, seen émission Slam ci xol à 19h30 ba 21h30, ñu ànd ak Demba.
Oh.
Bii ban la?
Ku nattu du fecc.
Bii ban la?
Wul wul.
Bi Master Dio.
Waaw, kooku la Master Joe from Pizza.
Waaw. Kooku la Massa Dio.
Yeah.
Ah, waa léegi non, mais fu mu toll nii côté bi fan lay waa Tivaouane Peulh lay wax wala waa
Ndaanaan kuli fadil. Waa Tivaouane Peulh.
Non, ñu ngi Afrique Tivaouane Peulh lu leer.
Ñoo ngi Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh? Ñii ñëpp kon waa Tivaouane Peulh la.
Waaw. Waaw.
Yéen man dinaa ñëw Tivaouane Peulh ah.
Ah waaw. Ñëwal, ñëwal, ñu ngi lay xaar.
Non mais damay ñëw, foog ma ñëw parce que yéen da ngeen a baax.
Yaa ngi nekk ak le grand slameur ku nattu du
Bilaay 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 bilaay, ndeysaan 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 ndeysaan.
kenn du moom. Koo nekkalul lu leer.
Du la nekkal. Yaa wóor.
Moo lyrique kenn du yow.
Yee kontaan si yow frère.
Voilà, ñu ngi kontaan gars yi ñu toog di déglu émission bi bilaa.
Yee ñoo ngi kontaan bu baax.
Ndeysaan.
Respect, respect, big respect à toi boy.
Bëggee bëggee Massa Dio.
Jàmm rek.
Jaajëf.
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 Merci. Kon ñu daal di bloqué téléphone bi, ñu bàyyi ko mu am lu mu baddilaat ndeysaan auditeurs yi déglu, parce que tamit ci la bokk.
Waaw Maam Jaara.
Tey bii ñëw koo koy may?
Bon, damay ñëwaat si dëkkandoo parce que boobu léegi samay dëkkandoo ñooy woote.
Dëkkandoo. Ñoom ñooy woote. Kon damay wax képp ku am sa dëkkandoo, ñu bàyyi la ñu baddil la morceau bii nga xamante ni moom la Capoliris di ñëwee, dëkkandoo. Ñu déglu ko, su ko defee ñu door a ubbiwaat téléphone bi.
Ci live bi.
Capoliris, ñu déglu ko, su ko defee ñu door a ubbiwaat téléphone bi. Loo ñuy laay fal?
Waaw, lu ma leen live si dëkkandoo laay live.
Waaw.
Dëkkandoo dafa yaatu nag. Dëkkandoo tey jii président de la république sax waa réew mi ay dëkkandoowam lañ tey jii ak ñeneen ak dafa yaatu.
Maanaam boo ne dëkkandoo rek, Capo ëmb nga lépp, ñëwal ci dëkkandoo, ku ci nekk ak nam koy gisee.
Waaw, le prochain ku si nekk ak na nga koy gisee.
Kon jeex na tàkk.
Dëkkandoo dafa nekk lu nga xam ne franchement dafa yaatu. Maam Jaara, salaam.
Salaam.
Ku Yàlla def jëwriñ, ku Yàlla def jëwriñ xamalal say càmmiñ ni ànd bu yàgg ni bëñ ak làmmiñ, seen wareef mooy amalante njariñ. Yàlla su balee bàkkaar nit mooy baala àkk, waaye nit bu dëkkeek nakar daa dëkkee dundee àkk. Sa dëkkandoo moo la njëkk a wàllu tey ba demoon ba jàkk ba sa diwaan di tàkk. Kon diggante bi nañ si moytu ay gàkk-gàkk, fonk leen, ñaan Yàlla musal leen si lépp luy yàq. Xoolee ko sa bopp, def ko sa mbokk, ndegam sax bokkoo leen làkk.
Ndeysaan.
Boo xëyee ba wàcc laaj leen ndax jàmm la ngeen daw. Xàccandoo dorandoo mooy wareef ay dëkkandoo. Àndandoo bennoo ku ne mën na see am turandoo. Bu dëkkee ceeb bu niñ di seetaan miskin muy dëpp cin. Del génne asaka ndax nga am si baraka.
Ndeysaan.
Te bul fàtte ay kàddu maam Seex Musaa Ka, moom mu ne ñàkk baaxul si waaju baax, day tax këram du jax. Kon malayka yi say wagg buñ la gëj a bindal lu baax, ndax àjjana sa jëf yu baax dina tax nga bokk sa ñañ fa jagleel ab tabax.
Ndeysaan.
Jaamu Yàlla bu bëgg am mujj bu rafet, da ngay bëgg sa mbokk, fonk say xeet, bañ a àtte kenn ñàkkal, ndax koo nekkalul du la nekkal, te lu waay siis siis bu xewlee dina soxla ku ko lekkal.
Est-ce que
Am yi teg asaka war na bépp jullit, waaye bul ñàkk ba saalit, na nga ànd ak taw it. Ku Yàlla may xewal bu fàtte say mbokk ak say xarit, fonkal sa xayta ak sa mbatit.
ndeysaan.
Ndegam nit lu muy gënee nit buy sangu du ko summi. Ku bëgg am yërmande suñu borom danga koy njëkkee si jaami. Bañ a teg kenn coono su ko mën a sànk. Lépp luy fitna teggi si sa tànk. Feesal sa sàkku tiyaaba moo gën feesal sa sàkku banque. Segam bis dañuy gas mu xóot, kon bàkkaar yi nañ ko fóot wala ëllëg suñuy si biir suñu cëru bopp di sulli suñuy mbóot. Bu xaalis tax ñu ne yaay waaja, lu tax ñu bañ laa waajal. Néew di doole bi di la maajal, boo ko tanee dee ko teral si sa aalal. Dëggal, jubal, leeral moo ñetti jëf yu nga xam ne moo lay xalal sa yoon, te lépp luy fitna moo koy dalal si sa yoon. Maam Jaara,
Ndeysaan.
ku palaat doy Yàlla jox la mbana, daa bëgg nga laa biir, waaye booy séddale nañ si boole am bàmmeelu biir. Salaam.
Ku plat doy Yàlla jox la mën a booy séddale nang ci boole la biir, c'est très important. Non, Capo tàccul, Capo, Capo, sama xol dafa tooy, sama xol tooy na, sama xol tooy na. Non, affaire de ouf.
Waaw Maam Jaara,
Non mais Capo,
dañoo yàgg bind te xamuñu salaam, moo tax bu ñu xamee salaam foog ñu wan ni gaay yi salaam dafa nekk si ñun quoi.
non bii laal nga ma de.
Ku palaat doy Yàlla jox la mbana, daa bëgg nga laa biir,
Non,
Non mais
waaye booy séddale nañ si boole am bàmmeelu biir.
bizarrement, je sais pas quoi dire. Xaw ma lu ma war a wax.
nee na xaw ma lu ma war a wax. Nooy dugal live la, live la, gars yi dugal fii nii la.
Ouais, parce que au fait, c'est ça aussi les réalités de la vie, quoi. C'est-à-dire société bi li muy dund.
Non,
Et je pense que il est fort normal que gars yi di ko jot ci seeni plume, di koy bind.
Dëggantaan.
yow mënoo ma woon ubbilee lii yow.
Parce que
Xale bi.
Dëkkandoo bi.
Waa.
Franchement, il y a pas mal de commentaires yoo xamante ni actuellement mi ngi ci Facebook bi, mais dommage que téléphone yëpp la ñu kidnappé. Donc dañuy concentré wu rek ci émission bi. Et puis bon, voilà, quoi.
Gisuma mama Yeli Te yoruma téléphone, mais mama Yeli mama la boo xam ne bëgg xale yéen ñëpp. Say bu ma jokkoo ak moom day wax ci yéen.
Suñu maman Suñu maman bu baax la. Incha Allah événement bi ñoo ngi koy waaj, dinañ fa.